Yéen ñëpp.
Il a demandé la parole.
Waaw, xam Dama bëgg a rectifier dara quand même.
bi ngay wax ay ca bismillah.
Je pense que il faut ñu booy analyser, il faut nga dem ci biir yëf yi. Xam lan moo indi li xew, lan la. Ousmane Sonko li muy def, constitution sénégalaise moo ko may pour mu def ko. Bi ko defee, bi mu ko may pare, da ko encadré. Sooy bañ ñu wàcc yoon ci yow, yow aussi bul wàcc yoon. Preuve, mi ngi kon ne di def tournée, dégg ci benn coow, mi ngi dem ci yenn tournée.
Lu tax?
Waaw, parce que la moo tax, lan moo xew Joal bala xewoon xew? Lan moo xewoon Joal bala xewoon xew? Pourquoi aujourd'hui, le lendemain ak le même jour, mu kon ne def tournée wër département de Mbour, dem na Malicounda, dem na Popenguine, dem na nangam, déggoo ko kenn, dégg kenn ko dara?
Lu xew?
Parce que dafa insister.
Non.
Non, parce que dafa insister. Lan la def lu loo mun a leeral ngeen wax ko publiquement? Lan la def lu mun lu tax ñu attaqué woon ko wala gendarmerie dem def ci dóor ci ay lacrymogène? Waxal rek lenn loo xam ne àdduna yëpp a ngi lay déglu, àdduna yëpp a ngi lay seetaan. Lenn lu mu def loo xam ne moo tax gendarmerie wàcc fa, wax ñu benn.
Alors Birima, ça va nous permettre de continuer.
Non, Non, da nga may may, non, du ma nangu.
ñu laaj la, déedéet, dañ lay. Waaw, laaj la.
Non, du ma nangu mu diriger débat bi.
Non, diriger wul débat bi, laaj la, waaw, lu xew?
May ma ma wax.
Lu xew, waaw.
Da nga maa jox parole, may wax, mu dog ma par manque de respect au Sénégalais.
Déedéet, du manque de respect. Dama lay laaj, non.
Du yow yaa may laaj.
Dama lay laaj, non, da nga ne.
Non, may ma, sëñ bi.
Non, sëñ bi, defal
Du ma werante, doo may may.
Diagne, comme il a la parole.
Doo may may, dama la bàyyi nga wax béykat léegi. Est-ce que nga
Diagne, wuyu ma, Diagne, tu auras la parole. Bàyyi, voilà, bàyyi ko mu, bàyyi ko mu.
Am naa respect ci yow.
Dëgg.
Bàyyi la nga wax lu la neex ba géex ba noppi. Xamoo ndax neex na wala naqar na ma. Wax nga lu la neex ki koo xam te dafa farak moom.
Dëgg la.
Wax ko moo yoo xam sax xañ na neexul dégg. Te doguma la.
Dëgg la.
Bàyyi ma kon ne.
D'accord.
Voilà, merci. Dama ne li xew Joal Fadiouth, meeting la woon, doon tourné meeting mu jeex ci ay jeux de pierre, doon visite de courtoisie, meeting la woon. Même booy meeting am na ci droit hein, mais na ko yëgal au moins l'autorité bi nga xam ne moo ne ci département bi, ndax dama meeting Joal Fadiouth ndax sàngam. Aussi bu leen jàpp nit ñi rek di leen diaboliser, ay Sénégal lañ, les préférences, c'est des Sénégalais comme vous. Comme ni may bañ ñuy diaboliser les journalistes, ni bañ ñuy diaboliser keneen nangam nangam. Il faut ngeen nangu aussi ne Sénégal yi dañoo dëkk ci réew mi, am ay missions yu war a doxal. Lu politiciens yi ñoo taxaw ne bëgg a dicter loi ci réew mi de tout bord nag. Politiciens yi moomu ñu réew mi. Mu nekk dans un pays bu président politicien doore kurpañ sax, ñu ne dafa nekk opposition moo tax mu dóor, wala dafa nekk au pouvoir moo tax mu dóor kurpañ. Comme si dafa am ñaari Sénégal ci réew mi, dafa am Sénégal des politiciens ak des Sénégal lambda. Soit dañuy nekk dans un pays de droit, ñëpp respecté ko, soit ñu nekk ci lu ko ku mën sa morom duma. Dama ne Ousmane Sonko kenn mënu ko tere mu tourné ci biir réew mi, kenn jéemu ko tere. Mais li xewoon Joal, c'est tout à fait normal que autorité bi di jël bi muy sànni rek da nga xam ne sànni xam. Mais attends, fu jaasi génn, comme ni ko ja kii waxe, jaasi génn fa, ay xeer génn fa, bu beneen groupe mal intentionné monté nit ñu gor, bu ñu doon gor Ousmane Sonko wala xeer toj ko, ñu ne Macky Sall ko teg. Ñu bari fii lañ taxaw ci plateau di ko wax, en commençant par lui.
Ah non, non, non.
Il fallait yaa ngi ne ko sëñ Non, mais maa la ko wax parce que yaa wax li tax non.
Non, non, non. Non, bu ma wax loolu wala Non, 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 bu ma wax nag.
waaw, may meggale. waaw, may meggale. Waaw, may meggale, may meggale.
Déedéet, déedéet.
Yaa Taxaw Sénégal xool nga ne ko sëñ fang.
Waaw, mais loolu am.
Waaw, mais waaw, may meggale.
Mais loolu am.
Sa point de vue la.
Non, loolu moo am.
Kon may ñu ay décortiquer boobu nag, wax boo nga xam moo tax ma tëb foofu.
Waaw.
Yow mi gisagul dara lu ñu tere ay dóor ay nit, te moom au moins l'autorité jox na ko cër. Ousmane Sonko n'est plus député daal, député. Il est comme moi, il n'est plus député. Lu ko lam sañoon du moom la sañ, maa ngi mayam.
Mais chef de parti la. War na Ah, mais lan la?
Amul lan mooy chef de quartier? Lan mooy du ma Sénégal man, non, may max la.
Waaw, mais
bu dee chef de parti mooy chef syndicat.
Effectivement, mais boo génnee kenn du la topp.
Mu jiitee nit, ma jiitee nit.
Do boo génnee kenn du la topp.
Waaw, dama ne su wutuma li mu wut.
Waaw, da nga koy
Li mu wut wutuma ko, seetuma loolu, moom loolu wutuma loolu. Wutuma ñu topp ma. Justement, man doo wutul ñu topp ma. Xëy na soo ko wutoon am lu ko am wala ma ñu am la ko, wutuma ko. Wutuma baat, musuma laaj baatu sénégalais.
Oh, man nga ma nangu lool. Conseil municipal sax mosuma ko laaj. Damaa gëm benn parti, bëgg ko, adhéré ci. Booba xawma kuy Macky Sall. Farfa bu wootee jotee ba wooteel leen, su ma ne man dina défendre leen, mais wutuma fa benn ndombal tànk. Sama choix personnel la. Donc xanaa mais nag Ousmane Sonko bàyyi këram ne daf maa bëgg yilif, ndax sama xalaat ci moom, ndax bu jëy gañee réew mi, mu neex ma mu naqar ma, doon sama kilifa. Balaa maa yilif nag, di nga ma wan lu jar nga war, ndax war nga maa yilif. Kon il faut nga nangu ñox ko.
Ok.
Pour ma continuer, dama ne li xew Joal, su xawaatoon suba Tamba, préfet jël responsabilité. Su ko nee ni muy defee nii, doo ko dégg ak état bi. Bàyyi leen policier leen dugal ci erreur, ñoom ñooy créer situation pour def buzz.
Ah non, non.
Te man lu ma jaaxal, sëñ bi, gis nga politiciens yi ci erreur bi mag lañ nekk. Ils pensent plus intelligent que les Sénégalais de tout bord nag. Ils sont pas plus intelligents que les Sénégalais. Foo ñu dal xam ne réew mi réewum jàmm la. Violence bi fi prôné bu amee ci ñoom lay gën a metti. Deuxièmement, booy opposé wu, am na mooy yoo xam ni kenn du koy wax te ngay mag, kenn du koy wax un chef d'État dans un pays di ko jàngal say doom. Taxaw fi góor gu toll ni yow naan Macky Sall daa say fang mel ni jeeg, du waxi góor, du parole góor.
Lan mooy signe Waaye lan mooy Waaye bàyyi li ngay wax.
Je suis désolé. Ça se dit pas. Je suis désolé, baax na.
Lan mooy signe fang? Signe fang mooy nii rek.
Nga ni mooy la.
Loolu mooy signe fang.